Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim. Dafa am ñu wax ne ci Fatiha la, ci Alquran la bokk. Ñii ne bokkut ci fañ ko ko tàmbalee. Bu ci bokkee, mën nañ cee tàmbalee. Bu ci bokkut, waaye moom lañ ko tàmbalee, kon mën nañ cee tàmbalee. Kon ñu tàmbalee ci bismillah. Ci turu Yàlla rek laa de tàmbalee. Bu dee bismillahi abtadi'u la, wala bismillah, ci turu Yàlla rek la suma tàmbali gi di xamee. Bu dee bismillahi ibtida'i, wala bismillah, ci turu Yàlla rek laa di jàngee, wala bismillah, ci turu Yàlla la sama jàng gi di xamee. Lu mën a xew, mbir mi daal moom turu Yàlla ko jagoo. Arrahmaani, borom ba de aji xewal, xewal gu matale. Rahmaan, liif giñ ci dolleeg nunara googu dafay tegtale baalaxaal. Suba mooy tegtale kii xewal, xewal goo xam ne dafay daj ñépp. Du xam ku jub, du xam ku jubut, du xam jullit, du xam xéefër. Ki de xewlee noonu le moo de rahmaanu. Képp koo xam, muy jullit muy xéefër, Yàlla ko xewal xamam gi. Képp ku mën a doon, warsak ba muy dundee, muy jullit muy xéefër, Yàlla ko xewal warsak boobale. Kon kii xewlee noonu mooy arrahmaan. Arrahim, kadaaji xewle xewal gu sell, xewal gu xam ne bu dikkee day sax dakk te dara dara ci tiis du ko rax. Ki koy joxe mooy rahim. Ni ki waa àjjana seen xewal yi noonu dee firi hin la ci tàmbali bi. Yeneen i firi hinang ci, waaye Yàlla dafa yaa, moo tax dégg yi yaatu. Kon ñi tàmbali Fatiha, dañ ko wax Fatihatul Kitaab, ndax moo tàmbali téere bi. Dañ ko dee wax itam as-sab'ul masaani yi. Mën naa am lim de juróom-ñaari aaya, te kuy julli danga ko jàng ay yoon. Loolu moo tax ñu tuddee ko as-sab'ul masaani yi. Mën naa am itam aaya bu nekk ci saar wi dafa tolloog subul Qur'aan yi. Subaa juróom-ñaari aaya yi, boo leen jàngee ba mu jeex, dangay mel ni jàng nga kaamil bi. Mën naa am loolu tax ñu tuddee ko as-sab'ul masaani yi. Mën naa am leneen moo tax. Wax yi moom bëri nañ, waaye ñaar yooyu doy nañ. Mu ne alhamdu, mboolem cant, cant gum mën a doon, su fekkee al istixraaq lañ ciy déggee, cant gum mën a doon, lillah, aji sax la ñaar sama borom. Cant gum mën a doon, sama borom mooy ka ko xeeyoo, te ca moom la dellu rek. Moom ku ko sant, cant yaa ngi dellu ci moom. Ku ko sant, cant yaa ngi dellu ci moom. Wala nga ne alhamdu, cant ga, su fekkee algi alihadu la, mooy cant gam santoon boppam ci asal. Lillah, aji sax la ñaar sama borom. Hamdu mooy assanaa bil jamil, tagg bu rafet. Moo xam ki ngay tagg daf la defal dara wala defalul la dara, waaye yaa ngi koy tagg tagg bu rafet. Loolu mooy hamdu. Su fekkoon dangaa tagg kenn nag, ndég njëriñ lum la defal, moo di sukkuru. Loolu moo leen xaajale. Su fekkee dangaa tagg kenn nag, ndég lu ne ci moom, waaye dañ ko caa def, mooy madu. Loolu yooyu moo leen xaajale. Moo tax hamdullahi la ñuy wax ak madhu nabi. Rabbil alamina, kii borom mbindeef yi. Baatab rabbu xam na ay maana yépp, mën na fii, mën nay firi ilaah, mën nay firi muslih, mën nay firi malik. Yépp nag Yàlla ko doxal bindeef yi. Mooy seen Yàlla, mooy ki leen moom, mooy jagal seeni mbir.
Rabbil alamin, kii borom mbindeef yi. Lépp luñ bind rek Yàlla ko doxa rëbbu. Waaw, mooy Yàlla moo ko moom, moo jagal mbiram. Arrahmani rahim. Léegi lañ ci génnee rek. Maliki yawmi diin. Kade buur ci bis penc. Yàlla mi nga xam ne bis penc moo fa de buur. Bu ñu waxee limanil mulkul yawm, kenn du wax man, kenn du wax diw sàngam. Moom mooy tontu rek ne lillahi alwahidil qahar. Xam ne ñuy jàng Malik. Mooy Malik yawmi diin. Moom mbiri bis penc. Kon noonu lañ koy firee. Waaye sëriñ bi daf ñu daan wax ne jànginu Malik moo gañe Malik. Maliku mooy koo moom daal rek Maliku nga. Waaye Maliku sang lay doon ca ñam bokk. Te itam loolu moo gën a déggoo ak li ñuy jàng ci Alquran. Walahul mulk yawma yunfaxu fi suur. Moo gën a déggoo Malik yawmi diin. Beneen bi ci topp boo ne Malik, dafay laaj nga nattale alif buñ xasab ci diggante miim ak laam gi. Boo ne Malik nag, du laaj nattale boobule. Baat bi nag wax dëgg nga fekk ko mu xàgg ak nga fekk ko dara manqué ci, wax dëgg xemuñ. Moo tax ñetti yëf la yoo xam ne Malik gañee na ko Malik. Bu ñu ko sëriñ bi waxaan danañu wax ne, mu ne Maliku boo ko jàngee, da nga am ñeenti xaraf, da nga am 40 xiw. Boo ne Maliku nag, xëy na da nga am 30 xiw. Ci wàllu maanaam Malik moo gañe, waaye xëy na ci wàllu tiyaabo it Maliku it mu ngi noonu, dégg nga. Yëpp ay melo yu màgg la yoo xam ne jaam bi wax na ko ci borom bi tabaraka wa taala. Xam na ci yuñ ko war a wegee, am na ci yuñ ko war a yaakaaree. Bu ko defee nag wegeel ak yaakaar nag dafay buurloo jaam. Suba doo yëg rek yaa ngi janoog moom. Nga jagleel ko gépp ak toroxlu. Jagleel ko itam dimbandikoo ko ci mboolemi mbir yi. Ndax weg gi nga ko wegit nag laaj na nga toroxlul ko dëgg-dëgg. Yaakaar gi nga ko yaakaar yi laaj na nga dimbandikoo ko ci mboolem mbir yi. Moo tax xëy na bu doon ci waxi arab rek, bu ñu indee lisimi zahir, iyaahu la ñuy wax. Waaye dañ naan iyaaka. Mel ni ñu ngi janoog moom rek ni mu teewee ci xel yi. Iyaaka, yow dong, yow Yàlla dong. Naabudu la ñooy jaamu. Yow Yàlla képp, yow la ñuy jaamu. Ndax amul luy doon diina te du yaa ko tuddee diina, te du sa diina ji. Te nag sa diina ji rek ci la ñuy nekk. Yow rek daal la ñuy jaamu. Buñ demee bay def luñ santaane, dañoo dàkk sa santaane, def ko ngir yow rek. Buñ demee bay daw luñ xaye, dañ koy daw, ndég yaa ñu ko dawloo rek. Wa iyaaka, yow dong, nasta'iinu la ñuy dimbandikoo. Yow dong itam nag, yow la ñuy dimbandikoo ci suñuy mbir. Ndax lu manta do, bu dul moom it du sotti. Waaye lu manta do, buy moom du ta. Kon lépp rek nañ ko ci def sukkandikoo waay. Ida kaana awnullahi lil mar'i xaadiman, tahayya lahu min kulli saabin muraaduhu. Wa illa yakun awnun min Allahi lil fata, fa awwalu ma yajni alayhi ijtihaaduhu. Ndimbalal Yàlla boo àndeek moom, doo yëg jafe. Ndax moom mii def, jafe àggut ci moom. Waaye bu la bàyyee sa bopp, doo man lenn. Ndax bu defut du sotti. Dañoo wax ne nit buy jàng Fatiha ba fii, bu ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iinu, borom bi daf naan haada bayni wa bayna abdi wa li abdi ma sa'al. Jaam bi de nangul na ma li ma do. Faree na fi mu war a faree. Léegi lu mu laajet danaa ko ko jox. Li des ci saaru yépp nag ñaan la. Mu ne ihdina, yal na nga ñu gindi. Assirata, yoon. Almustaqima, wude aji jub.
Yal na nga def ci suñu xol yi bëgg yoonu njub, def ci suñ cër yi nangu caa xaw. Loolu Yàlla rek moo ko man, waaye keneen mënu ko. Loolu la ñuy dàqal yonent bi. Ci lañ ne ko innaka la tahdi man ahbabta. Keneen buy juble dafay digle ne lii ay njub, lii du njub rek. Waaye def ci xol bi bëgg njub nag, def ci cër yi nangu caa xaw, loolu Yàlla rek moo koy def ci jaam. Asiraatul mustaqim mooy diinaay dëgg ji nga xam ne moo tax Yàlla wàcce téeréem yi, moo tax Yàlla wàcce yonentam yi. Yoon wi jaam ñi war a xaw, yoon wi xawloo jaam ñi ba mu waral loolu mooy asiraatul mustaqim. Ñu ngi lay ñaan nga teg ñu ci yoon woowule, bëgguloo ñu ko, kàttanal ñu ca lépp luñ ca yëngatu ñu sellal ko ndig sa jëmm rek. Ñu ngi lay ñaan loolu. Siraatal ladina, yoonu ñi nga xam ne anaamta xewal nga gindi, anaamta bil hidayati alayhim, ci ñoom. Ñi nga xam ne xewal nga leen gindi leen, yoon wi ñu tegee, yal na ñu gindi ñu tegee ci yoon woowa. Ñooñu nag Alquran moo koy leeral. Minan nabiina wa siddiqiina wa suhadaa'i wa saalihiin. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne anama Allahu alayhim. Yoon wañ tegee xoon, yal na ñu defal tawfiix ñu tegee ca ba bu ëllëgee ñu mën a ànd ak ñoom. Xayril maxduubi, ñu dut ñañ sànji, mooy ñañ mere, alayhim ci ñoom. Ñi nga xam ne xewal nga leen yoonu njub te bokku ñoo ñiñ mere. Ñiñ mere dafa am ñu ne ñoo di yahuud yi, ndax yonent bi noonu la firee aaye bi. Te itam Alquran bari na fu mu leen tudd, xadab lay wax ci ñoom. Dégg nga, wa xadiba alayhi wa jaala minhumul xanaasira wa baawu bi xadabin ala xadab wa baawu bi xadabin min Allah. Kon loolu dëxëral na ne ñoom la. Am na kilifa yu mag itam ci borom xam-xami sahaaba yeeg taabiyoona yi, loolu lañ ko firee. Teewul it nag am nañu ne képp kuñ sànj rek dugg na ca. Wala daalliin, du ca genn wéy réer yi. Te itam buñ xab ci yoonu ñi sànku mooy nasaraan yi. Qad dallu min qablu wa adallu kasiran wa dallu an sawaa'i sabil. Képp ku dalal ne ci moom rek nag, Yàlla la nga ko nattoon, Yàlla nañu ci musal. Lii mooy sooratul Fatiha. Dañoo wax ne daanaka nusxa muxtasara la ci Alquran. Lépp lu nekk ci Alquran yëpp mu ngi ci saar wi. Alquran ay ilahiyaat mu ngi ci, mooy lu jëm ci wàllu Yàlla, luy bëggloo nit Yàlla, luy ragalloo nit Yàlla, luy yaakaarloo nit Yàlla. Loolu moo ne ci bopp saar wi, ci bi nga ne alhamdulillahi rabbil alamin ba ci ba ne arrahmani rahim. Alquran affaire àllaaxira mu ngi ci. Loolu mooy maliki yawmi diin. Alquran danay santaane, topp santaane yi, bàyyi tere yi, tënku ci àtte Yàlla yi, gërëm dogalam yi. Loolu mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alquran danay ñëw da indi sariya, de wane ne nangam nii la war a demee, nangam nii la war a demee. Sariya bi lépp nag mu ngi ci asiratul mustaqim. Alquran danay waxtaane ñëwe yi, ambiya yi ak saalihuuna yi ak tawaiful kuffar. Loolu moo dalee ci xayril maxdubi alayhim wala daalliin. Noonu daal la demee. Kon daanaka nusxa muxtasara la téere bi. Kon bu ñu waxee ne boo ko jàngee mën naa xam nga tiyaaboy kaamil, ndax aaya bu nekk ci moom subonol qur'aan la tollool. Loolu moo tax ñu de ko wax as-sab'ul masaani. Loolu danga ko mën a dégg. Kon ñi tàmbali saar bi ci topp. Bismillahi rahmani rahim. Alif laam miim.
Waxi borom xam-xam yi bëri na ci. Waaye li ci gën a wóor, mën naa am lii dafa bokk ci mbooti alquran yi nga xam ne Yàlla moo jagoo xam ko. Ñun gëm nañ ko comme ni ñu ko joxee ak ni ñu santee gëm ko. Waaye la ci biir ba nag, dañ ko bàyyee Yàlla. Dégg nga? Saalika, téere boobule. Moom de mu ngi ci sa pegg. Arab nag buy joxañ dara, bu dee lu jege, hada lay jëfandikoo. Mu ngi ko defal lamul bonti. Li ko waral mooy daraja bi mu àgg fu sori. Téere boobule, alkitaabu moom rekk de téere. Téere la boo xam ne fi mu àgg ci mat, benn kitaabun samawi àggut fa. Waa kon buñ ko leeraleeg beneen rek, mën nañ koo doyloo moom. Loolu moo tax mu ne moom rekk de téere. Noonu firi hin la ci. Wala saalika alquran jooju, alkitaabu mooy téere ba. Téere ba Yàlla daan dële ne dana ñëw, ca bañ ko gisagul. Mooy téere bii. Loolu déggin la ca. Laa rayba, de sikk. Fiihi, da nekk ci téere bi. Téere boobu di alquran, benn benn sikk nexu ci de. Moom de ku ci am lu mooy sikk, la ko tax a sikk, ca moom ma sikk la ne. Waaye téere bi moom sikk newu ci. Waaw, ku ci am lu mooy sikk, la ko tax a sikk, ca moom ma sikk la nekk. Waaye téere bi moom sikk newu ci. Hudan aji gindi la. Boo ko firee haadin. Wala hudan gindee ko kaay la, leerang ci, béralang ci. Lil muttaqiina, ñaal way ragal Yàlla yi. Ñu nekkoon ci dalaal, réer, ba gisa génne dem ci taqwa. Téere bi de mën na leen a xalal yoon ba seen taqwa rafet de. Ne noonu la mel de. Ndaxam leer gi moom, ñëpp lañ ko wan. Boo gisee ñu tudd muttaquuna yi nag, ñoom ñoo caa jëriñu. Loolu moo tax. Waaye xoote bi moom ñëpp lañ xoo. Jotal bi ñëpp lañ jotal. Waaye boo gisee ñu tudd muttaquuna yi, ñoom ñoo caa jëriñu. Muttaquuna yi la wax ne alladina, ñi nga xam ne, yuminuuna, danañu gëm, bil xaybi, ci xaybu. Ñu ragal Yàlla yi ñooy ñi nga xam ne gëm nañ xaybu. Xaybu mooy lu xam ne kumpa la ci jaam. Dafa am ñu ne mooy yu yonent bi wax, te du lu xam ne ñun dañoo janoo ak moom. Niki lim ñu wax ci mbiru asamaan, ak lim ñu wax ci malaaka yi, ak lim ñu wax ci mbiru àllaaxira. Xam ne ay mbir la yoo xam ne janoo ñoo moom. Loolu mooy xaybu. Danga cee dogu rek. Ni nga dogoo ci yi ngay janool, ndax yi ngay janool gënu koo doon dëgg. Loolu mooy al imaanu bil xaybi. Wala alladina, ñi nga xam ne, yuminuuna, danañu gëmee, bil xaybi, ci xaybu. Ñu ne xaybu mooy xol. Ñi nga xam ne seeni ngëm ci seeni xol la nekk. Nekkuñ ñu xam ne dañuy maslaa ak nit ñi ci saahir rek, de wane njullit te njullit nekkul ci ñoom. Ñu ay naafiq lañ. Mën naa am noonu itam déggin la ci. Firi yéen yi bari na. Yàlla moom dafa yaa. Waaye lii moom leer na. Wa yuqiimuuna, te ñuy taxawal, asalaata, julli juróom. Ñooñu noonu nga xam ne al iman bil xaybi seen mbir la. Waaye dañuy taxawal julli juróom. Mooy dañooy def julli yi te de sàmmanteeg seeni xàq, sàmm seeni waxtu, sàmm seeni sarta, sàmm seeni ponk. Wa yunfiquuna, te ñuy dundule, mimma, ci li nga xam ne, rasaqnaahum, warsagal nañ leen ko. Te leen leen jox, ñu di ci sànk ci fi nga xam ne diina santaane na sànk fa xalal. Ni ki asaka ji ngay génne, ci infaax biñ tagg la bokk. Li ngay toppatooyee sa teraanga mu déggoo ngor, loolu ci infaax buñ gërëm la. Li nga taxawoo sa njaboot ba duñu tumaranke, duñu loru, loolu ci infaax bu ñu gërëm la. Ak li ngay def ci bokk gi, li ngay def ci diina ji, yëpp infaax bu ñu gërëm la. Mu ne muttaqoona yi Ñooy ñi nga xam ne yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna salaata wa mimma razaqnaahum yunfiquuna. Nit ki, Yàlla da koo bind muy jëmm ji ak xol bi ci nekk. Mu jox ko wërsëg bu muy jëriñoo. Léegi nag mu ne ko am na lu mu soxla ci xol bi, am na lu mu soxla ci jëmm ji, am na lu mu soxla ci wërsëg wi. Ñetti soxla yooyu le bu leen toppatooxee, booba la ragal Yàlla am di door a mat. Loolu la aye bi junju. Al imaan yëfi xol la, tudd nañ ko. Iqaamu salaat yëfi jëmm la, tudd nañ ko. Infaaq yëfi wërsëg la, tudd nañ ko. Mu ne ñooñ de muttaqoona lañ. Ci ñooy muttaqiina yi. Walladina ak ñi nga xam ne yuminuuna danañu dëggal, danañu gëm. Bi ma ci li nga xam ne unsila wàcceef na ko ilayka jëm ci yow. Ak ñi nga xam ne alquran ji nga de jàng, gëm nañ ko. Li wàccaale ñi gis ko, ji gëm nañ ko. Li wàccagut te il faut dana wàcci, bu dikkee dañ ko gëm rek. Ñooñu iddey muttaqoona yi lañ. Wama ak li nga xam ne unsila wàcceef na ko min qablika ca njëkk sa. Ak téere yi wàccoon njëkk sa téere bi di wàcc. 104 téere yañ jàngoon ci aqsaamu diini, benn lañ ci wàcc ci yonent bi. 103 ya jiitu nag, koo xam ne gëm na leen, comme ni ko borom aqsaamu diine santaane xoon, jàpp ne lépp lu ca nekk lu ñu war a gëm la ndax xam léegi Yàlla la. Lu ca de santaane lu ñu war a topp la ndax santaane Yàlla la. Lu ca de xaaye lu ñu war a bala ndax xaaye Yàlla la. Koo xam ne melo woowu mu ngi ci moom, moom de dañ naan amana bima unsila min qabli nabi, bokk na ci ma unsila min qablika. Bawum te ñoom yuqinuuna danañu hóolu bil axirati caama àllaaxira. Ñoom ñu xam ne gëm nañ ne àllaaxira xam na. Niñ gëmee xam ak bis biñ toll nii, gëmee ko xam ak bis biñ romb, noonu rek lañ gëmee xam ak àllaaxira. Kenn mënu leen caa tax a dengi dengi. Mu ne ñële dee ñooy muttaqoona yi. Dégg nga? Mu ne ulaa'ika ñooñu le, ñooñu le ñiñ doon wax nii, ala hudan nekk nañ ci njub de. Ñoom de ñu ngi ci njub. Seen pas-pas yu leer ya, xam-xam la bu dëggu, kon jub nañ ca. Seen jëf ya ay santaane Yàlla la, kon jub nañ ca. Seen jikko ya ay xiiwe la. Min rabbihim tukkee ci seen borom. Ànd ak njub ga nag Yàlla ko def ci ñoom. Moo tax bu mu xamul place. Waaw, yow loo xam Yàlla la ko xamal. Loo nekk moo la ca ba. Noo mel moo la ko melale. Mën naa am loolu la. Ulaa'ika ñooñu, hum ñoom, almuflihoona ñooy de way texe. Ñooy ñi de texe. Alfalaahu li muy firi mooy azafaru bil matlub wan najaatu min al mahduur. Xam li jar bëgg, mucc ci li jar ragal. Loolu la baata falaahu de firi. Mu ne ñi melo yi doon ñi lii de seeni melo, dañ xam lool. Dañ ko xam fii ci àddina. Àddina li fi jar bëgg mooy dund bu barke. Li fi jar daw mooy dund bu kasaara. Melo yi kum dajee ci moom, fokk si dundam dana barke. Ndax yi nga xam ne mooy waral barke hadi dund, mu war leen a ragal, yépp mën na ca mucc. Bu dee bakkanam, pas-pas ba ca moom, mën na caa gañee bakkanam. Bu dee àddina, ñor ak doylu ga ca moom, mën na ko caa muñalee. Bu dee saytaane, Yàlla mi ko fasoo baaxal mooy dox diggante moom saytaane. Su bakkan xamut ci moom yoon, hawa xamut ci moom yoon, Seytaan amul ci moom yoon. Duniya amul ci moom yoon. Dafay doon kuy dund fi hadratillah. Saliman amina. Loolu mooy falaax ci àddina. Wa fi dalika falyatanafasil mutanafisuun. Te bu dajee Yàlla, day fekk Yàlla gërëm ko. Te loolu moo ëpp lu nekk. Wa ridwanun minallahi akbar. Dañu daan jàngal albarakatu maal akabiri. Man de tàmbali firi yi ma fekkee ci kër gi yépp daal. Bind bu njëkk bi fii lay xem. Kon ñi xem fii ba beneen yoon. Sadaqallahu alazim. Su ko defee sëriñ bi, bala ngay ñaan, dama bëgg nga may mu wax nit ñi ay kàddu rek. Maanaam dama bëgg ngeen seede ne liggéey bi liggéeyu sëriñ bi la. Man kenn laa ci. Lépp luñ fay liggéey, liggéeyam la. Ci wàllu googu liggéeyam la. Bu dul loolu, fu mu jaar ak man ci wàllu xam-xam, lu ma ci liggéey, am na ci wàll. Waaw, lu ma ci liggéey, moom am na ci wàll. Man bi may ñëw fii, booba ci njàngam alquran laa nekk. Ba bisu tey bi may wax ak yéen, mosumay dem fenn ne fa jàngee ji. Waxuma nooraani, waaye loolu ko sax mosuma koy def. Bi ma feeñoo booba daara ji, ñetti kilifa yi ma fekk mu nekk ci seen loxo, mooy moom mii ak suma nijaay Sëriñ Muxtaar ak suma nijaay lay dam ju boo ñoom ñoo fi nekkoon di jàngale. Ci diggante ñett ñooñu laa nekk. Ba li ma ci for ak lu muy tuuti tuuti, wax dëgg ci ñoom la ko Yàlla jaarale. Subaa nag su ma dëggee ci loolu ne maa ngi liggéey lu xam ne xam-xam moo koy liggéey, ngeen xam ne liggéey bi liggéeyam la. Su ko defee bari na lu ma leen di wax ci xam-xam. Su fekkee lu ma dégg la, ci ñoom rek laa ko déggee. Déggee ma ko ci keneen. Su dee lu ma gis ci téere, bari na téere bu ma xam, moom moo ma ko wan. Waaw, bari na téere bu ma xam, wax dëgg moom moo ma ko wan. Jamono bi may jàng, boo man xamu woon ku may dimbale, dama jëndal téere. Te xamu woon lu ma jëndee téere. Boo ñoom ñoo ma daan dimbale, dama jox téere yu may jàngee. Ngeen xamee ko noonu. Kon liggéey bi ñoom lay seen liggéey. Te liggéey bi loxo ma ngi ci. Biñ ko waxee, moom moo jàpp bis bi. Indi na fi téere boo xam ne kër yu bari mën nga faa dem, doo gis ko xam. Waaw. Indi na fi téere boo xam ne kër yu bari mën nga faa dem, doo gis ko xam. Li ma njëkk a njëkk a liir ci téere boobu jógee ci moom, ci laa ko liiree. Ngeen xamee ko noonu. Li ma leen wax ne Fatiha daanaka nusxa muxtasara la ci alquran. Ci téere boobu mu jox ma, abal ma ko, ci laa ko gisee. Kon ngeen xam ne liggéey bi liggéeyam la. Nañ sàkku mu ñaanal ñu. Ñun itam ñi ñaanal ko. Yàlla yàggal ko fi. Yàggale ko fi man. Te itam mu sàmmal ko lépp lu mu ko dénk. Yal na ko Yàlla sàmmal lépp lu mu ko dénk. Te itam daal ñu ngi ko koy ñaanal. Kon sëriñ bi, mën nga àggali kàddu yi. Loolu lu xam ne man lay sama mbir, maa ko mën a wax rek.